Salaamaaleykum. Kii c'est le grand champion Papa Boy Djiné. Papa, ziar naa la. Papa, wàcceel vitre bi ñu wax ak yow tuuti. Papa, wàcceel vitre bi ñu wax ak yow tuuti. Papa, nuyu naa la.
Yéen fay naa la père.
Mais papa, looy def fii tey arène nationale? Kenn xaaru la fi woon de.
Nice kay.
Ah papa,
Waaw, mais mooy yoon.
lan nga fii def? Wax ñu ko.
Waaw, dañuy ñëw jàkkaarloog waa ji rek.
Yow kan?
Mag Nandi.
Yow Nandi Fall.
Waaw.
Ah, moo tax tey nga andi lii. Yow da nga ñëw pare si doo nga mel ne da nga pare de.
Non, sant Yàlla rek, ñuy sant bu baax.
Sant Yàlla.
Waaw, ñuy sant bu baax.
Lan ngay wax si Nandi Fall?
Nandi ñu koy ñaanal jàmm ak salaam rek.
Aha.
Waaw, ñuy ñaan jàmm ak salaam daal.
Foo toll si entraînement yi?
Ñu ngi waajal bu baax, incha Allah, di ñaan Yàlla ñu am dat, incha Allah.
Combat bi lan la la war a lan lay def si yow si sa carrière, combat ak Nandi Fall?
Lu baree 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 baree.
Comme lan, mon frère?
Ah, sant Yàlla rek, Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Aha.
Ñun ay ndaw lañ rek, mënuñu dara.
Aha.
En tout cas ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Waaw, lii ñëw ak lu ñëwagul lépp sant nañ suñu borom.
Dëgg la.
Ñu ngi waaj ànd ak suñu mbokk, incha Allah.
Aha. Promoteur ban date la leen wax pour combat boobu?
Waaw, février la ñuy wax, mais amaguñ date fixe nag quoi.
Amagu leen date fixe.
Waaw, février la ñuy wax.
Ah d'accord. Mais lan ngay wax nga mujjee woon jógee, nga jóge woon si saafaan yoog Jacob, nga war a ñëwaat jëlaat risque mbër mu nga xam ne tey moom nag dafa toog si ay défaite muy Nandi Fall. Combat boobu combat la boo xam ne c'est la gagne.
Waaw, lamb la rek. Man moom xam nga lamb moom chaque jour rek.
Aha.
Man képp koo xam ne promoteur contacté ma, wax ma ko te mu jaadu ci man rek ak sama staff ñu d'accord si rek, man dama koy jël ma bëre quoi.
Dëgg la. Waaw. Aha. Dëgg la.
Sant naa Yàlla nag quoi, parce que lamb ji ma jóge moom, man fi ma ci toll ak fi ma ci jóge xam naa ko quoi.
Waaw. Waaw.
Maa ngi sant Yàlla di jëmaat ci combat, di ñaanal Sénégal, di wax Sénégal yëpp nañu ma ñaanal daal si combat bi ma jëm.
Nañ la ñaanal. Mais sa supporter dañ laa yaakaar, mais temps yi seen xol neexul. Lan nga leen di wax?
Waaw, man aw may supporter, man ay dëkkandoo la am ak ay rakk ak ay mag.
Waaw. Ay dëkkandoo. Dëgg la.
Waaye ñooñu ay nit lañ yoo xam ne buñ jàppee ba tey bàyyiwuñ dara.
Aha. Dëgg la.
Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen woowaat incha Allah mois de février.
Dëgg la.
Donc Yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Ñun bu Yàlla ànd ak ñun rek fo bi kenn dàq ñu.
Dëgg la.
Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Sa adversaire dafa mel ni mooy ñëw nii de.
Waaw, sant rek.
Ah.
Sant rek.
Du moom.
Sant rek.
Ndeysaan. Ok, merci mon frère.
Jaajëf.